Yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la, waaye te di sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax fu matt matt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Derub réewum Sénégal ci lànguk politique gi tàmbali naa yàqu ak fitna yu bari. L'Observateur ne bi ci mujj mooy caravane de la liberté bi Ousmane Sonko di amal. Yéene ka groupe Futurs Médias bi ne démb la ko tàmbali, démbit la ca coow daa di tàmbali. Mbooloo mu bari ñoo ko topp ca ba muy deqee si gi coor ga mu fekk baax. Ousmane Sonko ne mbooloo mi bu ko waa palais bi gisee dootuñu nelaw, ndax loole moo leen di tiital. Yéene ka groupe Futurs Médias bi ne moom Ousmane Sonko ca ba muy dugg Kolda ay jaamaarloo am na fa, am na sax ku ñu wax ne ñàkk na fa bakkanam. Vox Populi ne dëgg la, convoi Ousmane Sonko bi ca Fulaadu am na ku ñu wax ne faatu na ca. Journal bi ne Ousmane Sonko mbooloo dëgg moo ko topp, tax ba muy toll ca Goudomp mu kañu ne nguur gi fi nekk dootuñu nelaw, tiit nañu. Journal ne fa ne lu ci mën di am daal, Ousmane Sonko moo ngi dox utal si Ndakaaru ci caravane bi mu duppee caravane de la liberté. Su aane caravane ba kay démb départ bu rëy la def ca Ziguinchor, mbooloo topp ko mu agsee fitna ca Kolda, foofee sax la fanaan. Vox Populi ne chef de protocole am ak ñeenti garde corps yu ko doon fekki ca diwaanu Mbuur lañ leen tegee loxo. Gannaaw ba ñu bàyyi chef de protocole ba mu dem, ñeenti garde corps yi moomu ñoo ngi ci loxoy takk der yi ba tey. Tey lu doy waar la yéenekaay yu bëri xëy di wax ci site yi nga xam si nguur gi moo leen moom. Enquête yéenekaay ne Mysterious Team la ñu duppee seen bopp, groupe hacker ci internet bi lañ nekk di defi ñaawteef. Ñoom ñoo attaqué site yu nguur gi, yu ministère yu bari ba ci bu présidence de la République. Vox Populi ne ñoom kay nee nañ dañuy jàppal tànk askan wi. Porte parole nguur gi ne dëgg la, attaque yooyee lu am la, seeni ñoñ ñoo ngay def liggéey ba ca war ba fi mu toll sax amaat nañu accès ci yooyu le site. Lii quotidien mbirum cybercriminalité dëgg kay moo dal ci kaw page yu gouvernement bi fi nekk. Gouvernement bi fi nekk, seen njiit di njiitu réew mi président Macky Sall woote na waxtaan duppee ko dialogue. Le quotidien dialogue boobee moo nar a tas wesar coalition Yewwi Askan Wi, ndax nag waa Yewwi Askan Wi nee nan demunu ci bileb dialogue, te itam digalun kenn ku bokk ci ñoom mu dem ca. Te Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ci Yewwi Askan Wi lañ bokk, te nee nan dañuy dem ca dialogue ba. L'As quotidien Taxawu Sénégal kay danoo jànni waa Yewwi Askan Wi ne dañuy dem. Ci Direct News waa Taxawu Sénégal ne mësuñoo wax ci biir conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi ne bu kenn dem ci bileb dialogue. Moo tax ba communiqué bin ci génne démb terewu leen a nelaw, dérangé wu leen itam. Te itam seen njiit di Khalifa Ababacar Sall dina dem wuy ji ci bileb dialogue. Déthié Fall ci journal Bës Bi La Journée, Khalifa Ababacar Sall bu yaakaaree ne dem ci dialogue bi dina tax mu am la mu bëgg, foofee la yam ci wax ji. Bëgg-bëggi journaliste yi moo di ñu bàyyi seen naataango yi ni jàpp ak di leen fitnaal. Surtout àne journaliste yi kay jamono ji ci danger dëgg la ñu nekk. Tribune yéen kaay ne journaliste bi la di Serigne Saliou Gueye démb lañ ko def mandat dépôt, di lu doy waar. Li doy waar moo di juge Issa Ndiaye nee na dañ koy menacé. Les Échos yéen kaay ne dañ koo jaawaleek ci doon àtte procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, tax fi mu toll ñu koy menacé di partager photo jabaram ak di ko artu ci li nar a xew ci benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko tax fi mu toll ñu koy menacé di partager photo jabaram ak di ko artu ci li nar a xew ci benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Li nu war a artu dëgg kay moo di coowul suuf lay am ca Géejawaay. Journal L'As ne gannaaw plainte bi collectif des victimes de Daouda Diallo defoon, OFNAC tàmbali na audition ya. Babacar Mbaye Ngaraaf ma nekk coordonnateur ba talaata lan ko woolu. Collectif bi ne li nu bëgg moo di coow li lépp leer. Li leer te wóor moo di dund gi cher na. Libération yéene kaay ne njëg yi ni mu yokkee ci diggante 2021 jàpp 2022 sax dafa jéggi dayo. Le Soleil national ne monte nag ci financement plan Sénégal émergent ci diggante 2012 jàpp 2022 nguur gi def na ci lu ëpp 14 000 milliards ci xaalis CFA, te lépp nag ci lu jëmale réewum Sénégal kanam moo ko tax a jóg. Si du Quotidien mel ni ku naan Sénégal kay daanaka lu neex waay def, fu neex waay mu lal, te itam tàmbaliwaat nañ ko fépp ci Ndakaaru. Ca Argentine la coupe du monde U20 bi di xewee. Stade yéene kaay ne Sénégal tey ji lay football ak Colombie, te faaw mu am ca ndam, lu ko mooy dinañ ñibbisi. Record yéene kaay ne Malick Daf ma leen di tàggat xam na ko, ba tax mu ni bilëb jongante gañe rek ngir mën a wëyal, ndax nag tëggum ndëndëkum semmeñ la, neex benn naqari benn benn ñaar ba ñetti fan la Forafrique def di forum africain pour les industries culturelles et créatives. L'Observateur ne weneen yoon la wu président Youssou Ndour xàll ngir ndaw yi amub liggéey. Liggéey bu rëy bi Titi def ci woy wile di boo ko laalee ba tax mu def buzz, moom la xëy di yegge waa L'Observateur. Titi ne succès bi bettu ko, lu aju nag ci ni muy solo te ñu bari di ko critiquer, nee na loole dérangé wu ko.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7, am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.